Kenn du yow Ibra Fall, Cheikh Ibra yi nekkal Kamal at fàttu rijal góor Yàlla yomb la salta aqlil jamal. Ibrahima Fall lam yazal kay lamp ngëneel bi Bamba taal yaram bi naam Fall. Yow la Bamba wan kaw saraak ji naan géeju leeri yaa ko naan mbër yëpp nga boole daan te Fall ti tëruwuloo. Sigi benn sigi benn borom Yàlla mbaa jàmm nga am daabay maam Seynabu Njaay moo wane yoon wi. Baay Faal mooy lu doyug waar, mooy tudd turu Yàlla bi ba muy xotti jaww ji di yëngal la rasa kursi yu. Baay Faal mooy jëfe ndigal, mooy joxe te kenn du ko laaj. Baay Faal bu dëgg te wóor, kër mooy àjjanay firdawsi. Ah, ñu roy ci Cheikh Modou Kara ak Baay Karim al Maxla. Tooñu ñu tooñ luñ jëfin nañu ko rafetalaat. Kon képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgg roy ci Cheikh Ibra Fall, na nga am yërmande tey tey jëfe ndigal.
Alhamdulillah, ñu santati Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar banu sanko tey. Rakam ya mooy Sowetaas ci ñun ngir mooy dox ba tey. Màggal ko mooy li war ci ñun di ko sant tey. Biro be fa Ndar moo ate góor ya fa jaar ba wey. Ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñe woon nga wey. Bal Ndar sak waa tribunal keroog ñépp a xëy kañu naan boram Ndar taxaw di ku Yàlla ji jay. Bamba bay na, góob na, jaag na, ràbb na ay sàq sambu bojj wal na mooñ na gannaaw abu soq mën na jëf na ko xam-xam murid na nga dégg ràññeel lu baax te lu bon bu la ca kenn dégg. Bés nga xool bi jox Bamba konte del nelawal xarangal neel xararar wax la ju am sew sew. Wa salaamun ala man ittabaal huda la wax mim réew Bamba ko moom mooy kii ko moom.
Ibrahima Fall gañ ma ca leere char na la Fall yab sa xànca bàyyi góor ñi Fall yaram.
Ne suma doon ab